Mbokki MPROD TV, ministre ba Ousmane Sonko mer na, nee na réewande gi nekk ci réseaux sociaux yi dana ko lijjantil boppam. Mbokk yi, gis ngeen jamono ji accident yi, chauffeur su bëri nag boo moytul seen permis danañ ko nangu. Diggante Franc ak Ama Baldé, mbokk yi, combat boobu, sëñ bi ne ma kaay ma am lu ma leeral. Jëmm ji nag mooy sëriñ Amsatou Diop di borom xam-xam. Mbokk yi, jëmm ju ragal Yàlla mi ngi nii, bokk na ci ñi nga xamante nii ñoom rek ñooy dugg actuellement jamono ji xalwa gu set, xalwa gu leer. Mu ne ma kaay ma am lu ma la leeral ci Sénégal. Mais laata loolu lañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Balla Gaye, ban xeetu gàllaaj la yor jamono jii ba mbër mu jàkkaarloog moom dootoo am doole? Danañ ci andi ay leeral, mais laata loolu ñu bàyyi ko mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. For nañ ci wéewu bay am ñenn ñu naan Jomaay ak Sonko danañ féewaloo. Sëñ bi, actuellement yow la Sénégal yi déglu, gannaaw ba nga nuyoog mbokk internet yi. Moom nag mosu leen koo gis ci baaru écran yi, mais dañu ko forcer ñaan ko ngir mu génn am lu mu leeral askan wi.
Laa yasbiquunahu bil xayri wa hum bi amrihi ya'maluun, ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yashfa'uuna illaa liman irtadaa lahum wa hum min xashyatihi mushfiquun. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu alaa haadil amiin sayyidina wa mawlaana Muhammadinil makiin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tawkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu sama jotaayu ak yéen. El Hadji dégg. Yàgg na maa am yéene lool, maanaam pour sax maanaam def émission MPROD TV, waaye xam nga rek Yàlla mi nga xam ne si ne mooy dogal, moo tax damaa nekkoon ci ay liggéey yoo xam ne ak ay xalwatu yoo xamante ne si ne wax dëgg Yàlla jot gi mayuma ko woon. Kon nag maa ngi nuyu mboolem mbokk yëpp fu waay mën a nekk ak ñi nga xam ne si ne maanaam ñooy seetaan impro site bi de MPROD TV. Waaw, di leen santaat nag bu baax a baax, di leen jaay. Waaye nag El Hadji dégg, maa ngi rafetlu sama jotaayatu ak yéen bu baax, ndax sama jotaayatu ak yéen lenn rek moo wax naa ne mooy sabab bi, te moo di li ma Yàlla defal ci xam-xam, defal ma ko maanaam ci wàllum baatin, ma dimbali leen ci ñi, ma dimbali ci ñi nga xamante ni si ne maa leen ca tane. Ndamu ma nag Yàllaa ko, Yàlla rek moo ko def ci man. Te li nga xam si ne moo nekk ci man ne képp ku ci sëb cër nekk, bu soobee Yàlla boo déggantee ak man ma dimbali la ci.
Sëñ Amsatou, dañoo dégg ne xeetu seet ak listixaar bu sell bi ngay def pour nga dox ba gis ko ci sëriñ am na, mais lu jafe la. Dégg naa booy seetal nit ki da ngay jël temps ci moom, xool saraxam. Ci seet gi da ngay génne démbam, génne teyam, génne subaam. Même bu feebaroon am na sarax bu ndaw boo xamante ni lu tuuti la, su ko defee jaare fa wér. Dégg naa nit ki boo koy seetal li nga koy wax ci seet, jël gi nga ciy jël sa temps tamit ñu bëree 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 bëri ñu ma koy fàttali, bokk na ci li nga xamante ni tey mooy tax ma ne lii laay ubbee émission bi.
Waa jërëjëf El Hadji dégg, ndeysaan wax nga lu am solo lool muy wàllum seet. Seet moom xam nga gone yi daa am nuñ koy defee noo xam ni metti na ma lool ca nañ koy defee nii nii xuma. Waaye seet moom damay wax ne amul kenn ku ma ci nawloon teel. Damaa wax ne nag maanaam nit moom fu mu mën a nekk. Maanaam dañuy wax ne seet maanaam njàqare nit ki bokk laa bëgg wax. Su doon noonu am néega mën na ne maanaam seet mooy bunt bi ñu ko jaaree. El Hadji dégg, man munumaa ñaanal nit wala ma wax ak moom dara ci seetalu ma ko. Man lu may def lu nekk maanaam ci seet ci laa ko jaar. Ndax sun borom moo wax ci Alxuraan ne wa aatul buyuuta min abwaabiha. Maanaam nit ki bala nga koy bala ngay wax ci moom dara wala bala nga koy defal dara, il faut laa nga seetal ko ba noppi. Kon nag maanaam seet moom laa defee. Waaye nag daa am nu ma koy defee nag mooy El Hadj dégg. Maanaam ni nga xam te si nag moom laay seetee. Dama ko wax fii mu leer naññ. Ndax seet gii dama cee sonn. El Hadji dégg, 17 at maanaam def naa ko ci wàllu xam-xam. Maanaam ba jàpp ne sax noppi guma ci li may tër bi ndekete yoote tàmbalee guma. Ndax maanaam sirru bi dafa metti ci man. Moo tax fu waaye mën a nekk rek, maanaam na fexe ba fata téng loxoom bii. Mooy téng loxo ndeyjoor wala bu càmmoñ bu mu ci mën a doon rek. Waaw, na ko fata ca am yéenee nag fas ci xolam ni Sëriñ Xamsatu damaa bëgg rek nga seet bu ñu sax naa ma lii wala laa di ma expliquer dara.
Ku lay seetloo bu mu la wax naan la Sama jarbaat ak sama nangam na la photo rek yónnee la nga wax ko léppam.
Na fattatee nga loxoom bi rek yónnee ma ko, maanaam ma wax ko mboolem li nekk ci ay mboolem luy gàllankooram, mboolem lu nekk ci yaramam. Man naa ko wax ba wax ko sax maanaam fa mu toog couleur bi ma nan la sol.
Nit ki mën nga koy seetal ba wax ko couleur yéreem.
Déggoo li ma la wax, seet lu ma ci mën a amul ku ma ci nawaloon teel.
Mais seetal ku fi nekkul nag.
El Hadji dégg. Seet moom ni ma koy de gis nga ku fi moo xam foo mën a nekk. Lillaahi wa rasuli, maanaam fataal sa téngu loxo ndeyjoor bii koo mën a doon. Maanaam ba ci xola war buñ la nit war sax mën naa laa wax diwa la ko def. Même buñ la liggéeyee sax mën naa laa wax fa liggéey ba nekk. El Hadji dégg ndamuma li may def nii, maanaam Yàlla moo ma ko, Yàlla suñu borom ci boppam moo ma ko may. Seet Yàlla dama cee may lool te damay wax ne maanaam ndamuma de, Yàlla rek moo ma ko jagleel. Yàlla may na ma ay xam-xam yoo xamante ni si ne ku ci sëb cër nekk. Soo ma woowee téléphone foo mën a nekk. Fataal sa teng loxo bii rek El Hadji dégg. Nga ne nga wax ma ne ma Sëriñ Hamsatu damaa bëggoon nga seetal ma. Dinaa la wax lépp lu nekk ci sa yaram. Dinaa la wax sax maanaam ba wax la maanaam ban kur li nga sol nu mel. Même buñ jëloon sa xaalis wala sa xaalis fu mu mën a dugg sax dinaa la wax fa mu nekk. Kon nag man dégg ndamuma, Yàllaa ma ko may. Waaw, Yàllaa ma ko may. Maanaam nag bu ma dee seet na damay wax lu leer naññ nag. Dégg. Kaay ma am lu ma la leeral ci lii ma jéggi de, xanaa lii boobu ba léegi yaa ngi koy xool ci xamoo ko. Maanaam lii nga seen nii. Wallaahi maanaam nii nga koy séenee nii na la ci seen doy. Maanaam lii est-ce que xam nga ne jaan la dégg? Lii nii. Jaan la.
Allahu akbar.
Maanaam man maa ko yor nii. Moo ko yoree nii ci kanamu nit ñi nii. Man maa koy def nii mu nekk dungu.
Mu nekk dungu.
Mu nekk dungu, waa mi ngi nii. Na ko ñëpp xam. Bis bu ma duggee ci biir néeg bi, bu la neexee buñ duggee ci biir ma woon la mbiram.
Maanaam boo ko téyee day nekk dunq, waaye boo duggee ci néeg mu nekk jaan.
Dong lay doon. Boo duggee ci néeg su ma ko bàyyee boo duggaatee fekk mu nekk jaan ji batu.
Sëñ bi, xam nga biñ ñëwee Touba tey fekk la fi, yaakaar naa Touba actuellement ñu bëri màggal gi la ñuy wàcc, mais dama gis sa kër fees, jigéen ñi tamit bokk ci li fi ëpp. Ku xam jigéen xam ne bokk na ci li muy liggéey doon nopp. Ñu dégg ne sëñ bi boo xasee ba boole nit ki ak nit ki ñu bëggante, nopp googu kenn mëntu koo toj. Dégg naa wàllum nopp Yàlla daf la cee may bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Waaw, moom de wàllum nopp moom Yàlla defal na ma ci ak may lool ba jàpp naan sax óoma ku ma ci nawloon teel. Dégg ñi nga xamante ni si ne ay muuru muuru lañ ca nekk ca bitim réew. Wala sax yaa xam nga ne ci biir réew mi. Waaye nga soxla ku la defal ak nopp. Yaa xam ci sa soxna ci nga ko bëgg a deflu, wala jigéen jee xam ba xam moom da koo bëgg a def jëkk, da koo bëgg a defal jëkkëram. Maanaam am na noob goo xamante ni si ne su ma la ko defalee des saa man mii la ko defoon nii sax pour ma dindiwaat ko sax problème la. Maanaam nopp mu amu ku ma ci nawlonteel. Maanaam nopp. Yàlla xam na ko ne mooy xam-xam yi ma njëkk a wattu ca daara ja. Nopp ca daara ja laa ko wattu woon, daara ja fa ma doon jàngee. Moo tax bu ma gisee gone yi di wax ay xeetu noob ak yii nii sax man damay xaw a jaaxle, ndax mbir moo gis mu nekk Alaaji dégg. Maa ngi lay xamal ne am na ñu ciy woote woo ñoo xam si ne suñu borom mayu leen ca wàllu woo. Suñu borom mayu leen ca wàllu woo. Kon nag nopp moom amul ku ma ci nawloonteel. Képp koo xamante si ne maanaam yittewoo nga ku la noobal ak koo mën a doon na la Yàlla defal tawfiix nga jot ma. Waaw.
Aïcha, mbokk yi, numéro yi affiché mooy numéro téléphone Serigne Amsatou Diop. Képp koo ko ci woo rek di nga ko jot. Mais Serigne Amsatou, nga miin Alxuraan ba Touba li muy rëy rëy nit ñi nangul lañ la ne Alxuraan lu ne nga ciy def, mais dafa am benn jaaro booy liggéey. Ñu dégg ne jaaro la boo xamante ni pour nga dox ba gis commerçant wala kilifa goo xam ne takk ko lu jafe la, te ñu bëri boo waxee ñun la jaaro bi Serigne Amsatou Diop moo ma ko jox. Jaaro bi nag jaaro bu ndono la. Jaaro boobu lan lay def ci doomu aadama?
Waaw, jërëjëf Mouhamadul Amin. Maanaam jaaro boobu de Yàlla feeñal na ci ay secret ak i mbóotam. Mouhamadou Amin de jaaro bi su ba la ko joxoon fii mën naa la ko waatal, maanaam garantie la ni Yàlla xam na ko ni maanaam jaaro bi saa yoo ko takkee da nga ubbeeku. Da nga ubbeeku ba nga ba nit ñi jàpp ne ay jinne ñoo lay jox. Maanaam liggéey jaaro moom am na sëriñ soo xamante si ne dañuy bàyyi ko fañ nekk. El Hadji dégg ñëw fekk ba fii ma defa leen ko ñu dem. Maanaam ñu jàpp ne ñoom ñoo ko def ca fekk ne ci mën ci sama xam-xam ginnaaw Yàlla ci la ko Yàlla jaarale. Jaaro li ma ciy liggéey gisuma sëriñ bu ko ciy liggéey. Jaaro bi ma la jox nii foo mën a nekk su ma la ko joxee.
Maanaam doo dugg kaso benn. Xam nga jamono ji moom, xam nga ni moom ni jamono ji ne, maanaam ni jamono doxee moom ñëpp ko xam. Waaw, doo dugg kaso benn. Maanaam ñaar baat mooy kenn du lu liggéey jàpp la moom. Ñetteel baat mooy saa yoo ko takkee, maanaam góor ñi jigéen ñi ñëpp fu waay nekk dañ lay songu. Yow ñëw nga sama kër Touba, seen nga la fa nekk ci ay nit kii El Hadji dégg. Jaaro bi maanaam secret bi ci nekk. Man xam naa dañuy def beneen émission boo xam si ne dama koy beral jaaro bi. Ndax wallaahi wal kitaab bi mën naa koo jox nit koo xam ne billaahi wa rabbul kaabatil musarraf, ku ma ko mën a jox maanaam sa àdduna day baax ba faw ca doodu yàqu ca doodu soxlaati ñaan. El Hadji dégg, loolu maa la ko wax.
Jaaro bi kon lu am solo la. Sëñ bi, ma faral di gis ngay dugg xalwa lu bëree bëri. Boo xoolee weer wi passé, woo naa la fi téléphone ne damaa bëgg nga def émission. Fekk ki ma décoration ne ma sëñ bi dafa duggoon xalwa. Ban soxla mooy jar ab sëriñ ji tëju di dugg xalwa?
Waaw, jërëjëf. Loolu nag moom matee son, loolu moom lu mat a xam la, maanaam lu mat a xam la. Waaye man El Hadji dégg, man bi ma jógee Baytullaay Xaraam sax yëgul, ndax maanaam li koy waral rek mooy xalwatu yi nga xamante ni si ne ay doomu aadama ñu ngi koy soxlawoo ci man. Ndax képp ku ma gis ca wax ak man, dama bokk ci sëriñ yi léegi, ndax man lépp lu ma la wax amul lu koy dindi ci kaw suuf. Maanaam xalwatu léeg-léeg maanaam nit ki saa yoo bëggee takk falo, wala nga bëgg nekk buur, wala nga bëgg a jiite dara, wala sax maanaam yaa xam am loo xam si ne moom nga yóotu, te la nga yóotu moom xam nga ne maanaam lii, wala sax koo xam ne dañ laa xeex amoo dara, wala sa alal di seey, wala koo xam si ne sa loxo daa bënn, maanaam loo yor rek mu dem. Maanaam yooyu yëpp da ci am ñoo xam ne si ne maanaam faaw ñu duggal leen xalwatu. Kon mbokk yi, El Hadji dégg, damay wax rek maanaam nañ dem ci ñi Yàlla may. Nañu dem ci ñi Yàlla may, ñi nga xam ne si ne am nañ xam-xam, nañ dem ñu ñaanal leen. Ndax daa am lu ma métti lool, El Hadji dégg, ma wax la ko tey.
Moo la métti noonu?
Li ma métti mooy dafa baree bari ñu bari lool ñoo xam ne si ne maanaam fu ci nekk lañ may woowee téléphone naan ma sëñ am sa jëflante noonu suñ jëw jëflante suñ jëw, waaye taxut ñu am benn résultat. Kon maa ngi ñaan ñi nga xamante ni si ne maanaam sonn nan lool, maanaam ci wàllu dem ci sëriñ si pour ñu ñaanal leen ca ba ñuy dem lañ jàppoon war rek loolu lañ fa fekk. Ñooñu maa ngi lay wax ne laa tax natu min rahmatillahi, buñ naagu mukk ci yërmande Yàlla, ne leen Yàlla defal tawfiix ñu jot ma. Waaye képp koo xam ne si na jot nga ma de, foo mën a nekk ak koo mën a doon, billaahi wa rabbul kahbatil musarraf, li ma lay jox su ma la ko joxee, ana kiit sax gis nga lii nii El Hadji dégg. Maanaam ku ma ko jox soxlootoo xalwatu.
Ndomba gi dañ ko bootal béjjën de.
Waaw, maanaam béjjën bii nii nur na béjjënu béy, waaye du béjjënu béy. Du ma ko leeral na ndax daa am lu ne ci biir. Ca jamono jii may waxee yow nii, maanaam biddi moom fenkul ci ñu mën cee wax, ndax ndomb gi mun ma cee wax dara fi mu ne nii. Waaye képp ku ma ko jox soxloo, bul soxlaati xalwatu. Ak koo mën a nekk, ak foo mën a doon, ak foo mën a nekk, ak koo mën a doon, ba soxlaati xalwatu. Wallahi wal kitaab, gis nga lii nii, maanaam su ma duggee ba ci biir teg ndomb ngi, El Hadji dégg, di nga xam ne Yàlla maye na dëgg, di nga xam ne xam-xam am na de. El Hadji dégg, impro mosoo cee gis ku ngëb nii dong nga dugg ci nii mu nekk jaan. Waaw.
Sëñ bi, dama dégg ñu ne wàllum këyit tey am na loo xamante ni yaa ngi ko ciy def muy preuve, surtout ñi bëgg papier yi nekk Europe ba ci sax ñi nekk fii bëgg voyage lu mel ne visa ak passeport di déposé ñu leen di rejeté. Dégg naa këyit da nga cee am ñaan goo xamante ni koo ko defal pour mu réussir ci lu yomb la.
Waaw, jërëjëf El Hadji dégg. Maanaam wàllum këyit de ak kum mën a doon ak foo mën a nekk ak ku ko yittewoo, lenn rek laa lay wax: saw tur rek laa soxla ak sa tur way jur bu jigéen. Man ni ma koy liggéey bokkut sax ni ko nit ñi liggéey. Seexul Xaddim xam na ko ne maanaam foo mën a nekk, soo ma sa tur rek laa xam gi su ma ko dëppee ci këll bii, ma sama takk bii ma yor ma dugal ko ci biir. Li ma la mën a xamal mooy 3 fan laa la may. Su ma ko duppee kiir woo déposé dees na la ko jox ak fu mu mën a doon.
Ci këll bi nga koy def.
Këll bi dégg li ma la wax. Man dama fi nekk di la yónnee ay naan la nii yónnee di la yónnee naan la ay nangam yi jël kii, déedéet. Sa tur laay tefli fii ak la ma cay def, ma tefli ko ci këll bi dëpp ko. Su ma ko duppee, barke Seexul Xadim, da nga am kiit. Oo ma dem te ñëw.
Sëñ bi.
Lii lu ma ci bëgg a def ci ni mën naa ko def ci alaaj, mën naa koo def ci alaaj, mën naa ko def ci na ci alaaj dégg.
Ma dégg ni da nga am butéel boo xamante ni butéel bu doy waar la, butéelu masi la. Butéel bi Doom rek moo ko tax a jóg, mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw di sëy ba sonn, ñu leen di jiiñ lu ne te duñu mën a am doom. Butéel boobu tey bëggoon naa nga am loo ci leeral Sénégalais yi.
Waaw, El Hadji dégg, ndeysaan, man xam naa daal xaar El Hadji dégg, maanaam daa am lu ma xaw a métti lool. Li ma xaw a métti mooy maanaam jigéen ñu baree bari fi ne nii tey ñu ngi ànd ak seeni borom kër. Maanaam ñu jàpp ne sax góor ñi ñoo feebar. Ñenn ñi jàpp ne sax ci jigéen ñi la. Waaye gis nga biteel bii nii, loolu képp moo ko tax a jóg. Maanaam jigéen ji nga xamante ni si ne, soxna si nga xamante ni si ne maanaam daa sëy ak borom këram, maanaam ay at ca mënuñoo fexe bañ am tout tànk. Ndeysaan, ne leen Yàlla defal tawféex ñu jot ma. Képp ku mën a doon ak foo mën a nekk ak fu mën a doon, biteel bii su ma la ko joxee, Yàlla xam na ko ne bis boo ko naanee 3 fan, 3 fan yooyu ba ko ñeenteel nga sëy ak sa mu sëy ak borom këram, wallahi sëy boobee doom dana ca sosu. Sëy boobee doom dana sosu, ndax fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yahyaa wa aslahnaa lahu zawjahu innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat. Waaw, kon am na ci loo xam ba ilaa aaxiri aaya dama cee taa, ndax émission bi day xaw a kii, moo tax ndax waxtu yu mayu ma ko. Waaye li ma mën a, waaye lu mën a xew rek, li ma mën a leeral rek mooy biteel bii moom li ko tax a jóg mooy jigéen ji nga xamante ni si ne maanaam dafa taxaw, wala jigéen ji nga xam si ne maanaam rab tax na mënta am ak jëkkëram doom, wala rab nekk ci kër di yàq. Maanaam kum mën a doon rek, maanaam na la Yàlla defal tawfiix nga jot ma.
Yëg nga ne jigéen ñu bëri ñi ngi ñaan baat ndax seen jëkkër dañoo tële néew kàttan. Néew kàttan tamit bëgg naa nga ñëw ci saafara si.
Waaw, El Hadji dégg, maanaam néew kàttan de am na lu ma ciy liggéey loo xam ne biteel ba sax damaa jëppandiwut, ndax xam naa daa nekk ci biir, ndax xalwatu gi nga xamante ni si ne moom laa doon def. Te yow mii xam nga ne bi ngay ñëw ci kurus nga ma fekk, El Hadji dégg. Bi nga ñëwee toog nga lu mat 20 minute ak 5 yoo xam ne si ne yaa ngi jàkkaarloo ma ca man waxuma. Waaw, kon nag maanaam ki nga xamante ni si ne dafa néew kàttan, maanaam néew kàttan moom ni ma koy liggéeyee mooy ñaari ayat yii. Maanaam wa yazidkum quwwatan ilaa quwwati ak annal quwwata lillaahi jamiihan. Maanaam ci laay liggéey néew kàttan. Maanaam góor gu ma ko defal, wala ku ma ko jox koo xam si ne maanaam da ngaa néew kàttan, moo xam awraam dafa dellu, wala sax maanaam dafa néew kàttan ba nga xam ne si ne buy sëy ak soxnaam maanaam day gaaw daanu, maanaam na ko Yàlla defal tawfiix rek mu jot ma. Biteel bi su ma ko joxee, barke Seexul Xaddimi, billaahi wa rabbul kahbatil mustarraf, mën naa sëy ak ñett soxna ci guddi gi wala ñeent. Biteel bii nii, biteel bi mënuma koo génnee fi ne nii, mi ngi ci biir. Ca néew kàttan képp ko tax a jóg. Kese ku néew kàttan képp, su ma la ko joxee, maanaam sa ñeent soxna mën ngaa sëy ak ñoom ci génn guddi.
Sonko ak réseaux sociaux yi, yaakaar naa problème tamit judduwaat na ci, parce que léegi ñu bëri nu leen neex la ñuy utiliser réseau yi. Ministre bi mu ñëwee am na nu mu ci waxee, bëggaat nit ñi yedd waat te yaruwaat. Ban jàngal nga am ci internet actuellement nii?
Waaw, jërëjëf. Ah, waaye man de xam naa ni ñaare sama wirdu moom daa am lu ma daa tere, waaye daa am loo xam ne soo ma ko laajee faaw mënuma koo ñàkk bañ a wax, mënuma see ñàkk bañ a tontu, ndax maanaam Ousmane Sonko day jënd jëmm ci man. Maanaam man ak Ousmane Sonko ca Sibi Xuraan ja, man ak Ousmane Sonko ci ba bi mu nekkee premier ministre nii, maanaam def naa ci loo xamante ni si ne mënuma koo sax nettali doomu aadama. Waaye li ñuy wax ci réseaux sociaux nañ bàyyi xel bu baax. May lancer appel ci ñoom ñaar rek, muy le président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko. Maanaam sama wóllëre la lool, wax dëgg Yàlla, di sama lépp, ndax li may wax nii mën na ci seede. Waaye li nit ñi wax metti na ma lool, metti na ma lool. Waaye wallaahi, maanaam li ma la mën a xamal mooy am na loo xamante ni si ne maa ngi koy waaj a def. Ca bu ma ko defee rek, képp ku doon wax ci moom da nga ko gis. Waaye li ñuy wax ci réseaux sociaux yi neexuma lool, waaye nag xam naa émission bi ñu war a defaat, am naa lu ma ci bëgg wax loo xamante si ne El Hadji dégg dinañ ci waxtaan waxtaan wu yaatu.
Dañ ci waxtaan waxtaan wu yaatu. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. Ama Baldé ak Franc bu taxawee, danañ ñëw nga am loo ñu wax ci combat bi.
Waaw, loolu moom xam naa ni dinaa ci kii, ndax man même sax ba ci combat Balla Gaye bi jàll ak Tapha Tine, dafa am lu ma ca xawoon a métti lool, ndax Tapha Tine ni nga xamante ni si ne maanaam noonu lañ ko jekkoo ci wàllu mystique. Waaw, loolu métti na ma lool, donte nag man ñi ñaanal Balla Gaye moom ci laa bokk. Man damay wax dëgg. Man sama jëmi bopp, man bokk naa ci ñi ngemb Balla Gaye ba mu daan. Waaw, waaye nag maanaam Tapha Tine niñ maanaam niñ ko defee ak niñ ko seetaane, loolu metti na ma. Metti na ma de. Waaye bu Yàlla suñu borom dogalee ñuy defaat émission bi ñu war a defaat, maanaam lii lépp bëgg naa ñu waxtaan ci waxtaan wu yaatu. Dégg nga, léegi nag am na loo xamante ni si ne nag moom lay tàggatoo. Lii ma lay wax nag mooy li ma daa tàggatoo. Mooy li may tàggatoo day jëm ci mbirum sëriñ si nga xamante ni si ne ñooy def lu jëm ci wàllum média yi, muy ñëpp ci bokk yam. Nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Maanaam sëriñ si nañ xoolaat bu baax a baax a baax. Maanaam buñ jàpp ne ñu ngi nax kenn, kuñ jàpp ne rek dañ leen a nax, fekk na naxuñu kooko, seen bopp rek lañ nax. Ndax fu waay nekk rek, na nga xam ne ëllëg di nga laytaayoo sa loxo ndeyjoor bi. Kon maanaam lépp looy wax ak nit wala lépp looy def ak nit ki, na nga ko xam. Ndax de summa la tusaluna yawma isin xani naxim, maanaam loolu de kenn ku ci nekk war na koo bàyyi xel. Kenn ku ne war na koo bàyyi xel. Moo tax man may wax rek mbokk sëriñ si, maanaam ñi nga xam si ne ñoom laa bokkal wàll wi, nañ bàyyi xel loolu. Nañ bàyyi xel na summa la tusaluna yawma isin xani naximi, ëllëg suñu borom dina la tëral tëralaay boo xam ne sa ca ni mu lay laajee de dana xaw a yéeme lool. Ndax fala naqussanna alayhim bi hilmin wa ma kunna ghaibin. Kon maanaam buñ la dee laaj sax, suñ borom dina la laaj ba ca bu la dee laaj sax, da lay bàyyi ba nga wax ba noppi, muy door a wax li am dëgg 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 dëgg. Kon nag maanaam bis boobu ku ko dul bàyyi xel, lu la neex mën ngaa def. El Hadji dégg. Yal nu Yàlla boole ci allasiina yastamihuuna al xawla fa yattabihuuna ahsanahu. Yal nu Yàlla suñu borom boole ci gaa yi nga xam ne suñu déggee ay wax dañuy seet la ci gën a rafet ñu topp ko, waaw.
Mbokk yi, tey Sëñ Amsatou Diop la ñu dalaloon, muy borom xam-xam, di kilifa, di wàllu, di borom baatin, di ñaankatu Yàlla, muy borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni li ko Yàlla defal ci xam-xam, yaakaar naa Sénégal yu bëree bëri xam nañ ko. Mu dëkk Touba, di borom baatin. Génnam sax yaakaar naa lu jafe la, mais bokk na ci li tax mu génn mooy forcé gi ñu ko forcé ngir bëgg mu dimbali jaami Yàlla yi. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.